Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Dalee nag jàmm. Dañu koy doore coowal Aby Ndour ak Viviane ba ñu yaakaaroon ne jeex na. Coowal Aby Ndour ak Viviane day xëyagul jeex. Gis nañu tey ci suba ab plainte boo xamante ni bi ki ko dugaloon moo di Viviane Chidid, la reine du Jolof. Ba Aby Ndour demoon wuyu ji fi nga xamante ni brigade de recherche bu Faidherbe. Ba mu fa jógee, gis nañu ko moom Aby Ndour mu àndandoo ki nga xamante ni bi moo di doomam Binuso, ma ngay sinap, ma ngay sinap, yaayam di dox, muy wax na sama yaay amatina ndam ci ab vidéo boo xam ne gis nañu si Binis mu dugal ay photo, dugal ay vidéo ba noppi itam ànd ak yaayam di dox. Li lee day waral rek ne coow li nga xamante ni moo dox diggante Viviane Chidid ak Aby Ndour, coow la daal dafa mel ni xëyagul jeex. Ca geneen wàll gi itam gis nañu ki nga xamante ni bii Aby Ndour ay soxna di ko souhaité joyeux anniversaire, moo xam jabari Ibou Ndour, jabari Ndiaga Ndour wala Bouba Ndour, ku ci nekk rek yaa ngi def ab vidéo di ko souhaité joyeux anniversaire, di ko waxaluk mbaax ba noppi itam di ko wax ne yow day doo njëkke simple rek, waaye dangaa doon suñu mag, doon suñu yaay, ba noppi itam doon suñu conseillère, ndax nit ku baax gi nga xamante ne bi suñu borom def na la ko. En tout cas li wétte wóor mooy Aby Ndour bu fekkee ne ca genn wàll ga ma ngay fantasiro Viviane itam, mook ay jabari frère am ña nga mel ni mburookam. Wax ci leneen lu soxal Aziz Ndiaye ak soxnaam si nga xamante ne bi takk na ko, mu di deuxième femme di Aïcha Rasoul Ñink, ma doon def démb bernde royal wala cocktail privé, ma ngi ko defee nag ca Ngapparu ka nga xamante ne bi moo di jabari Eliman Lam. Jabari Eliman Lam di Mati Ndiaye nekk première njëkkee bu Aïcha Rasoul Ñing moo ko doon seet si démb, naroon ko indil ay teranga. Yëf ya day ña ngi ko organisé ca kër Aziz Ndiaye ga nekk ca Ngapparu. Mu nekk nag cocktail royal boo xamante ni bi seen nañu fa ay artistes, ku ci mel ni Kiné Lam Mambamba, ku ci mel ni Ndeye Gueye, ku ci mel ni Pendo Gise ak Ndiolé Tall. Ñooñu ñëpp ñu daal di àndandoo ki nga xamante ni bii mooy Mati Ndiaye, dem gunge ko mu yóbbul ay teranga di Aïcha Rasoul Ñing, ñaareelu Aziz Ndiaye. Gis nañu nag ambiance ba nam fa meloon, ambiance ba nam fa meloon, ña ngay way ak a tagg ki nga xamante ni bii rek mooy Aïcha Rasoul Ñing. Waaye tam kii di Mati Ndiaye def fa ay teranga yu rëy, indi fa ay parure en or yoo xamante ni bii kenn mënu laa wax valeur bu nu mu toll ci ay millions. Li lee lépp rek mu daal di ko sargale ki nga xamante ni bi mooy Aïcha Rasoul Ñing, ndeem mooy première njëkkeem, waaye nag deuxième njëkk ba itam mooy jabari Baye Ndiaye. Li lee rek di feddali diggante Aziz Ndiaye ak ki nga xamante ni bi mooy Elimane Lam, kóllëre gi nga xamante ni bi Yàlla boole na leen ko, ñoom day ña ngay woy rek di ko sàmm. Démb tey firndewaat nañu loolu ca Ngapparu. Wax ci Amina Poté mi déggaan alxayri démb ci dimanche ci. Amina Poté day ka ko takk moo di Malick Fall, ñu gën ko xam ci Malick Naar, di ab sénégalais boo xamante ni bii homme d'affaires la, sénégalais boo xamante ni bii itam Yàlla dimbali na ko ci Amérique, ñëpp ràññee ko, ñëpp naw ko. Moom Malick Fall, Malick Naar moomu day moo takk Amina Poté. Amina Poté nag ci gàttal bii mooy quatrième mariage am bi nga xamante ni bii rek mi ngi koy annoncé ba noppi itam di ko dund. Li wétte wóor mooy rek Amina Poté ku ñàkk chance la ci wàllub sëy, ndax it nag yenn saa yi mu dajeek ay mariage yoo xamante ni bi daanaka du ca am lu ko neex ba day mujj génnaat. Mariage bi nga xamante ne bi mujjee na koo def moom ak Malick Naar, ñu ko ciy ñaanal suñu borom defal ko ci jàmm, waaye itam defal ko ci sutura, mu am ci njaboot gu barkeel. En tout cas équipe ba Feeling Dakar yëpp ñi nga àndandoo di ñaanal ki nga xamante ni bi moo di Amina Poté moom ak Malick Naar, suñu borom defal leen. Wax ci Modou Lo mi daan Ama Baldé ba doon ko bëgg a kaaw démb de lambi Ama Baldé ak Modou Lo dafa mel ni Sénégal gëj nañoo dund lu mel nii ci wàllu ambiance, ci wàllu làmb. Ndax it nag gis nañu ne démb foo sànni mbàtt mu tak diggante Pikine, Guédiawaye, banlieue bi ba ci Sénégal yëpp, ñëpp àndandoo di dund làmb, rawatina ci diaspora bi. Démb ku ci nekk rek yaa ngi doon dundaat làmb bu baax a baax. Bu ñëpp d'accord, làmb day Modou Lo ak Ama Baldé dekki laan nañ ko dëgg dëgg dëgg. Ndax it nag làmb enjeu bi mu am démb gëj na ko am ci Sénégal. Lan moo waraloon làmb fay ak lan moo waralaat làmb dundaat démb? Ñu bari ñi ngi xalaat naan kii la di Ousmane Sonko day mi nga xamante ne bi daanaka Ama Baldé moom la bëgg, te itam patriote yëpp àndandoo woon di supporter Ama Baldé. Enjeu boobu nga xamante ni bii làmb am na ko démb.
Ousmane Sonko tax, ndax it nag patriote yi lépp lu ñu laale rek daanaka dafay am bayre. Lépp lu Ousmane Sonko laale rek, enjeu ba mën naa doy waar. Li lay waral démb patriote yëpp àndandoo den supporter ji Ama Baldé. Ama Baldé ñu ngi ñuy wax rek mobilisation ba nga xamante ni bii mobilisé woon na ko, daanaka stade ba mën nañoo wax ne 85% ca ña fa nekkoon ñëpp ay mobilisation Ama Baldé. Waaye itam ñu gis démb Modou Lo waa Parcelles Assainies ñu daal di ko taxaw jàppale ko, àndandoo ak moom. Modou Lo itam ak combat ba nga xamante ni bi nam ko dundee moom Modou Lo mel ni ko soofantal yëf ya. En tout cas de wàllu mystique mën nañoo wax ne dëgg-dëgg Modou Lo daf ko soofantal, amul lenn loo xamante ni bi takk na ko ci aw yaramam démb. Modou Lo exemple bi nga xamante ni bi wane na ko wala jox na ko mbër yi, ñuy wax ne mbër yu bëri war nañ cee jànge, te itam xam ne lay daan mbër ñëwul stade, du mystique mooy daan yëf yi. Faaw nga entraîner, faaw nga nekk professionnel, waaye itam faaw nga nekk dëgg-dëgg ku mën a dëggal sa bopp. Modou Lo gis nañ ko démb, bu ñee nii bu ñuy ne 22 coups la doo Ama Baldé, ñenn ñi ne 21 coups la. Li wéttewoo daal mooy ka ñuy wax Souleymane Balde moo daw daal di dox ca diggante ba, daal di ko atte digganteem ak Ama Baldé, nu xaw tuut kon musiba am. Nag Modou Lo ma nga sëggal Ama Baldé, ma nga sëggal Ama Baldé rek di ko dóor dóor yoo xamante ni bi daanaka démb stade ba képp ku faral Ama Baldé rek saw yaram daw na. Waaye nag Ama n'a pas démérité, moom itam def na ay effort, dugg si na ci làmb ji, attaqué ne Modou Lo, te itam mboot na, waaye mboot ma sottiwul. Li wétte wóor mooy làmb ji daal am na lu bëri loo xamante ni bi mën nañ ko cee jàngataat, mën nañ ko cee wax ci leneen loo xamante ne bi ma nga soxal musique di Chérifou ma nga xamante ne bi moom itam ma nga ci diwaanu France. Chérifou day dañu ko nominé ci li nga xamante ne bi mooy prix de l'excellence africaine, ginnaaw titre yu am solo yooyu nga xamante ne bi ren ji sénégalais yi ku ci nekk gis nga ci sa bopp. Benn bi di pop pop pop, benn bi di varaj varaj. Moom Chérifou ndaanaan lu mag la. Chérifou day ma nga ca France di xaar guddi goo xamante ne bi nar nañu ko amal ca France muy le 13 novembre, bu nar coo décorer ay ténor africain. Guddi googu du Chérifou kepp, waaye itam ay ndaanaan denduk Afrique ñëpp la ko bokkal, maanaam waykat yi nga xamante ne bi ñoo dàq way ci Afrique, ñooñu la Chérifou séqal guddi gi. Lii lee di ndam jëm ci Sénégal. En tout cas Chérifou de performance yi nga xamante ne bi mi ngi koy def ma ngay gën di fës rek, saa bu ñu xëyee di gën di gis ay performance. Wax ci anniversaire bu Racky Aïdara bi nga xamante ni bi Aïdara, Racky Aïdara day nee na 23 ans la doon fêté ci benn restaurant démb ci Ndakaaru. Bu fekkee ni itam fête ba neex na, ambiance ba bëri na, waaye itam gis nañu Racky Aïdara mu sañse ay sañse yu rafet. Âge ba nga xamante ne déclaré na ko moom créé na polémique fépp ci réseaux sociaux yi. Ñu bëri ñu ngi laajte naan Racky ndax dëgg-dëgg 23 ans nga am. Lu wétti wóor mooy Racky daal doon na dund mbégteem démb, te itam dund na bànneex, dund na bànneex ba noppi itam séddale ay teraangam, ay xaritam wuy si ko itam ñu di ko souhaiter bon anniversaire.
Ma nga ko yor nga sa carrière ba doo arrière, ndax bëggoo ko la jël ba yóbbu la fourrière. Dawal nga seet ji benn direction mooy sa Desktop Électro. Lépp loo xamante ni moo soxal matériel électroménager da nga ko fay am, ndax kat li ma gën a neex mooy gazinière yi nga xamante ni quatre feux, ba ci li nga xamante ni également nit ñi dañu koy faral rek di bëgg ak tàngoor bi, mu di ay frigo mini bar baa ngi fa, waaye tamit combiné yi ba ci frigo baax yi, lépp mën nga ko am ca Desktop Électro. Waaye li ci gën a neex nag mooy télévision yi nga xamante ni lépp nag ak dimension yi, lépp loo xamante ni rek mooy xeetu puus mun nga ko am ci télévision yi. Waaye leneen li nga xamante ni daf may neex mooy micro-ondes bi, jëlal rek dugal tàngal, su ko defee rek nga xam ni da ngay multiplier rek dem ci clim yi, xam ne nag tàngoor gi clim boo ci bëgg nag ci ay cheveux ma nga fa. Waaye tamit yéen ñi nga xamante ni cuisinière dafa nekk li la neex, moo tax Desktop Électro xam ni dëgg bi war a daw, moo tax nag daw leen ca foofu nga xamante ni mooy ca avenue Malick Sy, soriwul dara direction police nationale. Jokkoo leen ak ñun ci 77 466 88 88. Su ngeen bëggee dëgg dëgg les meilleures marques, moom mooy Desktop Électro.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.